Mbokk yi bàyyi xel Alxadimiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan sunu borom sunuy kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag ñu fas yéene amal jataay boo xam ni dafay jëm rek ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñu fas yéene jee ànd ak Serigne Fallou Galass Sylla mi nga xam ni xam ngeen ko bu baax a baax ci yoon wi, ci taxawaayam, waaye ngeen xam ko itam ci taxawaayam ci Daaru Salaam, mu ci am taxawaay yu am solo ci yaatal njàngalem sëriñ bi, ci yaatal dundu ak jaar-jaaru sëriñ Gaawaan maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Sëriñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñuy bàyyi xel.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Maam Thierno, maa ngi lay delloo am nuyoo, di nuyu suñu caméraman bi ñuy jàkkaarloo di Serigne Mbacke Mbegere, di nuyu mbooleem groupe Alxadimiya bépp, di ndee nuyu nag ci turu Serigne Abo Mouhamed, xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun, ak mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gépp, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmmee àdduna ak jàmmee alaxira.
Jërëjëf Serigne Fallou. Mbokk yi, waxtaan wi xam ngeen ni dunduk maam Cheikh Anta dafa am solo lool, ndax maam Cheikh Anta dundam dafa am particularité, ñu koy waxee dafa am lu loo xam ni nit ñu bëri dañ ci am lu leen jaaxal ci histoire am ak jaar-jaaram, waaye lépp nag mënee su ko waxtaanee ci jotaay bi. Moo tax tey ñu tànn rek waxtaanee alal ji nga xam ni moo gën a siiw ci dundam, fan la jógee, ndax ñu bëri dañ jàpp ni xëy na ak ñaan la, dëgg la gaa, waaye am ñoo xam ne dañoo jàpp ne xëy na luñ yëkkati jox ko la, waaye fekk na nag am na jaarwaay yu mu jaar ci yu zahir ba mën a am alal jooju, waaye ba mu ko amee ba noppi fan la ko dugal. Serigne Fallou, alal ji ñuy tudd ci maam Cheikh Anta fan la jóge?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Jërëjëf sëñ maam Thierno, bu laaj nga laaj bu am solo lool, ndax àdduna wala taarix wala histoire dafa yàgg a nettali ñuy dégg ci suñuy nopp naan maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Dërëm nag ku ko tudd sam xel dana dem ci alal. Ñu bari di jàpp na it maam Cheikh Anta dërëm bi dafa doon toog rek muy ñëw. Déedéet. Li wolof di wax toog muy dox. Maam Cheikh Anta defu ko woon.
Dëgg la.
Am na nag tawfeex, ndax loo gis day am lu ko sabab. Sabab si mooy Serigne Touba moo ko defoon muy zahiram, te zahiru Serigne Touba laaj na mu ànd ak capital, ndax li sëriñ bi bëgg ci wàllu àdduna te mënu koo ñàkk, te moom du tàllal loxoom kenn ku dul yàlla, war na am ku ko mën a féete ca wet googa ba sëriñ bi du am ittewoo di ko dem jëm feneen. Loolu bokk na ci sababu wërsëgu maam Cheikh Anta. Waaye nag bi mu xamee ne moom bëggug sëriñ Touba gum mën a doon bu jëmee ci zahir moom moo ko war a saafara ci alal, la daal di jóg nag teg tànkam ci muy sàkku ci lu lew, wuti alal ju lew. Wuti alal ju lew. Loolu nag bokk na ci ni mu ko daan wute moom maam Cheikh Anta. Xaas ji jëkk muy tawfeex tey capital bi gën a riche ci àdduna.
Maanaam kasbul xalaal daal li Sëñ Tuubaa digle.
Mu ngoo kasbul xalaal muy sàkku lu lew. Ci baatu wolof rek mu gën a gaaw. Muy sàkku ju lew nag boo ko dee def. Bokk na ci capital bi gën a gaaw ci may la ko. Bu fekkente ni bii xam nga dara ci wàllu économie, mooy suñ borom jox la mbooloo. Mbooloo mu mën a liggéey. Mbooloo mu mën a liggéey moom mooy alal ji gën a gaaw. Maam Cheikh Anta ci 30 atam yu manqué wala 20 atam yu mat sëkk rek ci la ko sëñ Tuubaa jox capital bi gën a riis, muy moo am ab dëkk bu mu moom. Boole ko 100 nit yoo xam ne kenn ku nekk ànd nga ak mbooloo. Loolu boo ko doon xool ci capital doy na sëkk capital. Dëkk boo moom nga xam ne titre foncier la boo moom, doo ko kenn du la ci fekk bu ndoxataal la, te dëkk ba am li nga bëgg. Ba nag boole naag 100 nit yoo xam ne kenn ku nekk ànd lu gàtt gàtt ànd nga ak 100 nit. Loolu mbooloo la. Su fekkee ne mën ngaa delloo si waat dégg gi mu gën a neex a dégg ci nit ñi nga xam ne ñi ngi dégg te luñ dégg teg ci baat, mooy 100 nit moom sëñ Gaawaan, sëñ Tuubaa boole na kook sëñ Gaawaan. 100 ñooñee ka ca gën a néew lu am yilif na 10 nit bokk. 100 nit bu ku ne fi yilifee 10 nit, junniy nit lay doon.
1000 personnes ci jamono jooju yuy liggéey nag mën naa jur capital. Maam Cheikh Anta, bi nga xamee ne sëñ Touba boole na ko ak mbooloo moomu, la daal di nekk li ñuy wax pont de traite. Booba mbay mooy li gën a riche ci àdduna bi, gën cee développé. Mbooloo mi ko sëñ Touba booleel séddale ko ci ay dëkk. Am na ñu dëkk Bawal, am ñu dëkk Siin, am ñu dëkk Saalum, am ñu dëkk Kajoor, am ñu dëkk Njàmbur, ba am ñu dëkk Jolof. Mbooloo mu séddalikoo moomu nga xam ne nag mbooleem pays, gox yi neex a liggéeyee. Gox bu nekk sëñ Gaawaan am na fa mbooloo. Ci la daal taxaw temm ci nag ci di leen liggéeyloo ci liggéey bi xawoon jamono jooju mooy mbay. Soo ñëwee côté Kajoor, boo ñëwee côté Bawal, laal Kajoor ba ngay dugg Siin, soo demee da ngay fekk foofu Ñaaxeen, da nga fa daan fekk njabootu maam Cheikh Anta mu am fa kër. Nga dem kër Ousmane, fekk fa njabootu maam Cheikh Anta ñu am fa kër. Nga dem Cilmaxa, fekk fa njabootu maam Cheikh Anta ñu am fa kër. Nga dem Daaru Baaxum, fekk fa njabootu maam Cheikh Anta mu am fa kër. Nga génn noonu dugg Gaawaan, fekk fa maam Cheikh Anta mu am fa kër. Nga dem noonu nga koy toppee ba ni ngay ñëw Kokki, noonu nga koy toppee ba ni ngay ñëw Reefan, toppe ko ba ñëw Sogeer, ba ñu ngay ñëw Lambaay, ba ngay ñëw Sinjaan. Noonu nga koy toppee, nga xam ne fenn fu ci nekk seexub maam Cheikh Anta nga fa yor mbooloo di liggéey. Boo jegee tëli bi nga xam ne yaa ngi commencé dugg Siin, da ngay dem Ngàngaram, dem Tàllañ, dem Ngoyaxeem, dem Bari, dem Seeseen. Foofu fépp foofi tudd am na seex bu fa nekk yor mbooloo. Boo jeexalee Siin, da ngay daal di commencé dugg Saalum. Boo duggee Saalum, da ngay daal di dem dëkk bu ñuy wax Bari Ndondol. Bari bokkut ak Bari Ndondol, mi ngi fii ci Bawol. Bari ngay dugg Saalum, dem Mesere Almba, dem Poroxaan, dem Sokone. Saalum googu fu ci nekk maam Cheikh Anta dafa am mbooloo. Léegi nag boo xoolee ne bi nga jógee ci Kajoor rek ba ni nga demee Saalum, wenn waar woowu, fenn fu ci nekk maam Cheikh Anta am na fa mbooloo. Mu daan fexe nag ba bu bay jotee, moom muy toppatoo li ñu itte munta ñàkk, muy aw jiwu, di leen ko jox. Suñ masaa bay ba noppi, dëkk yooyu, dëkk bu ci nekk maam Cheikh Anta dafay def point de traite, mooy dafay def woote coopérative ñu di fi peese. Bu état bi, tubaab bi masaa di jënd fistine wala duubal, maam Cheikh Anta day jënd dërëm. Day doubler li tubaab bi jënd.
Jëndee.
Nga xam ne jëlale naa moom lim bay, waaye laneen li nit ñi bay dañ koy jaay maam Cheikh Anta. Loolu bokk na ci boo delluwaatee ci archive yi, jamonoy 14 18 bi guerre boobu di soog a jeex ci réew mi ba daanaka fayit ak si fii jamono ji toll rek, comme guerre bi am léegi. Tubaab yi demoon nañ ba diw manqué, seen kanu yi ak seen fetal yi amatuñ sax luñ koy diwee. Mais dañ leen wax ne bu ngeen demee Afrique, Sénégal am na fa capitalisme bu ñuy wax Cheikh Sidi Mokhtar, maam Cheikh Anta. Su ngeen demee, li mu yor ci gerte, buñ ko segalee dañ am liñ soxla ci diw. Tubaab yi biñ dikkee, gerte googu maam Cheikh Anta daf leen ko jaay. Kon ci wàllu liggéey, maam Cheikh Anta, économie ci wàllu mbay, agriculture la woon. Soo delloo ci wàllu lu mel ne transport, yaa ngi dégg ne maam Cheikh Anta, bi sëñ Touba nekkee Njaareem, li ñuy wax horaire, maam Cheikh Anta ko njëkk a créé.
Dëgg la.
Wutoon na benn oto bu nekk Ndar, nee na nit ñi mënuñoo ñàkk a seet si sëñ Touba Njaareem. Mu taxawal benn oto Ndar, taxawal benn oto Njaareem, na bi nekk Njaareem nay xëyee Njaareem, nay gonte Njaareem di fanaane Ndar, ba nekk Ndar di gonte Ndar di fanaan si Njaareem. Nga xam ne dañuy juyoo. Ñu jóge Ndar fanaan si Njaareem, buñ xëyee dana am oto bu leen yóbbu. Ñi fanaan Njaareem dem Ndar, nekk Ndar, buñ xëyee dana am oto bu leen andi Njaareem. Noonu la ko wute woon diggante Tëngéej ak Njaareem. Noonu la ko wute woon diggante Kawlax ak Njaareem. Nga xam ne kon dëkk yu mag yi, noonu la ko wute woon Thiès ak Njaareem. Nga xam ne dëkk yu mag yi fa murit ya mënoon ne di soxla sëñ Touba, maam Cheikh Anta wutaloon na leen horaire buy bàggante seen diggante di leen andi. Kon ci wàllu transport.
Moom yemul ci mbay rek. Waaye Wàllu transport itam.
Déedéet. Da cee yëngutu.
Da ci doon
Da cee yëngutu, yëngutu bu am solo. Ci wàllu jënd ak jaay, muy import export. Maam Cheikh Anta ku ko daan def la lu baree baree bari. Da daan wut ay commerçant, dinaa ko faral di nettali ci lu bari. Benn commerçant bu mag bu ñuy wax Alaaji Mbaalo Seck, Tëngéej gi la dëkkoon. Mas na may def émission benn bis, ay doom woo ma Na ma xamuñu woon ne seen maam amoon na alaaqa bu mel noonu ak maam Cheikh Anta. Waaye ba muy dem Màkk sax yóbbaale na ko. Waaye Sëñ Gaawaan na ko wutaloon këyit bu ko mën a tax di génn dem bitim réew di jëndi marchandise di ko indiwaat. Ndax Sëñ Gaawaan dafa teel a génn bitim réew. Xam nga demoon na fi Tunisie, réew wër réewi naar yi bi muy seeti Sëñ Touba Gabon 1901. Def tournée yu yaatoo yaatu. Bi mu dikkee la wax ne marchandise mi nekk ci bitim réew, bu ñu ko doon jënd di ko indi ci biir réew mi, di jël marchandise um réew mi di ko yóbbu bitim réew, léegi tey commerce bi xëttaloo.
Am na fi ñu toll nii ci jamono ji di ko xalaat. Moom ci jamono boobu.
Jamono boobu lay def import ba noppi di def export. Import mooy li nga bay wala li nga am nga jël ko yóbbu ko. Export mooy li nga jëlee bitim réew nga di ko indi. Di importer, di exporter. Waaw, loolu la ko daan def. Importer mooy indi, exporter mooy yóbbu.
Mooy yóbbu.
Yooyu maam Cheikh Anta da ko daan def. Kon ci wàllu, wax naa la ni ci wàllu commerce dana ci yëngu. Ci wàllu transport daana ci yëngu. Ci wàllu mbay daana ci yëngu, daana ci yëngu. Loolu nag même ba ci wàllu sàmm, ba ci wàllu sàmm maam Cheikh Anta da ci daan yëngu. Bari na ñoo xam ne ay gétt lañ ko amee leen di ko sàmm, di ko sàmm, di ko sàmmal. Loolu nag mayoon na ko nag mu jural ko capital boo xamante ne bii lépp lu mu Sëñ Tuubaa masaa bëgg ci la koy jaarale. Loolu moo taxoon ñuy wax naan ko borom dërëm ak ngërëm.
Jërëjëf Serigne Fallou Galass Sylla, yaakaar naa li mu jot a wax leeral na lu bari. Maam Cheikh Anta, capital bi gën mooy mbooloo. Mbooloo la ko Sëñ Tuubaa booleel. Mbooloo moomu lu mu néew néew, kenn ku ne am na ñeneen ñoo yilif. Mu tàmbalee ci mbay, waaye mu boole ci transport, boole ci commerce. Te ku ne xam na ne jamono bii muy wax ni booba réew mi mbay daanaka bokk na ci li fi gën a not. Booba commerce sax bariwul, ay benn benn ñoo dugg ci commerce fii ci Sénégal. Moom mu bokk ci ñi njëkk a dugg ci commerce. Waaye itam wax nañ ni daana def sax ay marché hebdomadaire. Daana def itam kon import export.
Marché hebdomadaire yi boo ko dee xool, fu mel ne Touba Toul, da ko wutaloon marché. Fu mel ne Gaawaan, da ko wutaloon marché. Fu mel ne Ñaaxeen, da ko wutaloon marché. Kër Samba Kane, da ko wutaloon marché. Te yooyu marché sax boo ko dee xool ba fii ñu toll tembe, marché yooyu ñu ngi dox.
Ñu ngi dox. Waaw, ci xayma fan lañ mën a takkee alal ji? Maanaam alal ji kañ lañ mën a wax ni Maam Cheikh Anta borom alal la?
Waaw, Maam Cheikh Anta borom alal la. Wax nañ ne 1900, 1800, 1880.
Ndax mën nañoo jàpp ne liggéey bi mi ngi tàmbali ci bi sëñ bi sañcee Touba, bi mu ko booleeg mbooloo mi.
Bi mu ko booleeg mbooloo mi ba dem ci géej gi.
Ba dem ci géej gi.
Waaw.
Waaw, bi mu demee ci géej gi.
Bi mu demee ci géej gi.
Kon mën nañoo wax ne mi ngi tàmbali 1900, 1880.
1697. Ndax diirub li sëñ Touba nekk mus sa nangoo tàggoog moom. Mais bi sëñ Touba demee ci géej gi nag, maam Cheikh Anta daa dellu ci àll bi. Dëkk Gaawaan bu wér nag. Dëkk Gaawaan di baagante Gaawaan, Ñaaxeen, Thiès, Ndar, Ndakaaru. Bi ma lay wax ci wàllu cap alal rek, jënd ay kër ak jaay, daana jënd ay suuf di ko titre foncier. Ba fii ñuy toll am na titre foncier yoo xamante ne bii njabootu ba borom Gaawaan bu ñu doon gëstu, bu ñu demee dana doon fu gën a seer ci réew mi, te maam Cheikh Anta koy moom.
Bu yàggul rek am na yuñ ci gis.
Fu mu masaa fu mu masaa mu ngoog Mu ngoog, da ko daan titre foncier.
yoo xam ni doon nañ topp kayit ya.
Ci diggante Ndar, diggante Thiès, diggante Ndakaaru ak Kaolack, muy fi suuf yi gën a baaxee. Fu fi maam Cheikh Anta masa am suuf da ko titre foncier. Ci la ko daan jënd. Kon mën nañoo jàpp ne ci alalam dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee diggante 1897 jëm si nag bi sëñ Touba ñëwee Njaareem. Foofu daal bokk na ci ñi gën a riis wala ñi ëpp alal ci Afrique ci jamono jooju.
Waaw, wax nañ ni bi 1919 mel na ni mooy ki ëpp alal ci Afrique de l'Ouest. Mu mel ni kon jaaruwaay yooyu buñ ko boolee, buñ ko xoolee normal, maanaam ci lu xel mën a nangu, normal la maam Cheikh Anta mën a doon borom alal. Waaye alal jooju nag, lu taxoon mu koy sàkku? Lan moo taxoon muy sàkku alal jooju?
Waaw, macha Allah. Léegi soo jëmee ci sàkku lu lew, lam lay mën a jural nag mooy dépenser ko ci yoonu Yàlla. Sàkku lu lew, dépensé waat ko ci yoonu Yàlla mooy jur njariñ. Nit ki mën naa sàkku ju lew ba noppi dépensé wut ko ci yoonu Yàlla, pertement lay doon. Mooy kon kasbul xalaal, boo noppee nag infaq fi sabilillah. Léegi maam Cheikh Anta bi muy dajale alalam, wala bokk na ci, waxoon naa la ko ci njalbeen nga ne la, mooy sàmm yittey Sëriñ Tuubaa juj saayir ak sàmm yittey njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak sàmm yittey jullit yëpp nag. Loolu taxoon na ci njaareem rek li ma lay bëgg a nettali wax nii, man sama baay moo ma ko nettali te booba moo ko doonoon.
Maam Cheikh Anta amoon na benn bitig bu nekkoon ci biir kër sëñ Touba gi. Boo ñëwee ci kër sëñ Touba gi ci njaareem, wet ga féete gànnaar, ca wetu kër sëñ Moustapha Mohamed ga, angal bu mujj ba, nga xam ne koñ boobu moo jàkkaarloo kër jigéen ña, bitig nga fa woon. Bitig boobu ku ñuy wax Ceerno Jaxate moo ko yoroon. Ceerno Jaxate ak Seex Jaxate ak Seex Sili mu ma jur ñoo bokk Aminta Jeng moo ko jur, moo leen jur, ñoo bokk benn ndey. Baye Ceerno moom ko nettali. Nee na ma sëñ Gaawaan bi mu wutee bitig boobu, daf ko daan sarse lépp loo xamante ne bi doomu aadama dana ko soxla, da daa nekk ci bitig bi. Mu wut bunt bu jëm ci kër jigéen ñi. Na ma njabootuk sëñ Tuubaa gi buñ soxla dara di génn di dem ci marché bi, ndax kenn waru leen a gis buñ génn kees gi. Léegi ñoom bitig bi rek lañ daan bàgganteeg biir kër gi. Lépp luñ soxla woon nag mi ngi ci bitig bi, luñ soxla woo rek. Nee na ko buñ dikkee it bu leen leen jaay di ca wut bénéfice. Lépp luñ dikk ñu ne njabootuk sëñ Tuubaa gi ñoo la ko yónni mu jëm ci biir kër gi, jox leen leen ko. Su marchandise mi jeexee nga ñëw waxaat ma ko. Bunt bi féeteeg mbedd mi nag, ku ci jóge nag tegal ko ca marchandise ma nga jënd loo xam ne dana dëppoog njëg ga mën a am. Nga xam ne kon day jaay ñii, waaye ñii moom du leen jaay. Mbedd mi da leen di jaay, waaye biir kër gi du leen jaay. Baye Thierno moomu ci bitig boobu la nekkoon. Nga xam ne sëriñ bi yitteem daawut agsi ci noppam, ndax li muy yittewoo day fekk njaboot gi am ko. Saa yu laajee ñu ne ko maam Cheikh Anta ko fi indi. Xam ne kon bu dutoon loolu danañ war a aajowoo dem ca marché ba, danañ waajo aajowoo di xotti ay yére, danañ aajowoo gone yu yor nangam ak nangam, waaye yooyu ñu war a aajowoo yëpp ba tax leen a war a ubbi bunt bi génn, mi ngi ci bitig bi nga xam ne dañ koy soxla woo. Kon maam Cheikh Anta liggéey mi ngi delluwaat foofu. Beneen bi ci topp mooy ñi ngi nettali 14 000 tonnes ceeb yooyu mu jëndoon. Bato ceeb boobu mu jëndoon, yaakaar naa du sori 16, du sori diggante 15 16.
Waaw.
Waaw, du sori 15 16. 1915 1916. Bato boobu maam Cheikh Anta Ci digg guerre bi.
ci digg guerre bi.
Dañu wax ne dafa am benn tubaab bu jógee Indonésie wala yu demee noonu, yu yow di waxtaan ak maam Cheikh Anta. Andil na ko nag échantillon ceeb yi am. Maam Cheikh Anta na ko lii lu mu doon, mu ne ko lii de dund la goo xam ne des koy bay, waaye nag lu gaaw ci wan ko ko. Mag ñi booba xam nga nu ñu ko daan wooyee? Nee ni xorondoom. Nee ni dañ naan Cheikh Anta andi na fi lu nuroog nee ni xon-xaneer. Xon-xaneer mooy xorondoom. Boo demee ci jaan ji la ngay fekk xorondoom ba def ko fa, day nuroog ceeb benn la ñuy doon. Loolu lañ jàppoon ne moom la. Maam Cheikh Anta jënd ci benn bateau 14 000 tonnes.
Ndax booba xamuñu ceeb.
Xamuñu ceeb. Maam Cheikh Anta jënd ko andi ko. Bi mu dikkee xam nga lu mu wax? Daf ne nañ wër gaar yu mag yi, gaar yu mag yi wàcce wuñ ko jaareem de. Dañuy topp gaar yu mag yi. Gaar bu ne ñu wàcce fa ab lim, seet ña fa nekk te représenté fa mbooloo ma, mën leen ko séddale, mu boole ko ci teg ko ci loxol gouverneur. Maam Cheikh Anta lu mu masaa def rek tubaab bi dana ci amu yoon. Ndax nee na séddale mu jaar aw yoon tubaab bee ko mën.
Dëgg la.
Waaw, da daan woo gouverneur mu ñëw, mu wàcce fi ay ton na ko nañ ko séddale waa dëkk bi. Nit ñiy wër di wàcce ceeb yi ci gaar yi. Bu ñu waxee mu ne réew mi ñi fi nekk nit yi sëñ Tuubaa lañ. Te nituk sëñ Tuubaa bu xiifee man maa ko war a dundal. Kon kooku kim ci daan dimbale du doon kum xam, du doon kum xamut, du doon jàmbur, du doon mbokk, amu ci xejj ak seen. Ñëpp la ko daan séddale. Loolu jural na ko it alaaxa bu rafet ci digganteem ak këri diine yi. Boo ko tàmbalee ci suñu bokk yi nga xam ne mooy waa Thiénaba, da ngay gis alaaxa bi ñu amoon ak maam Cheikh Anta ci alalam mu koy def ci seen ci yoonu yàlla. Da ngay gis ne alaaxa bu mel ne bi mu amoon ak waa Tiwaawan. Ba gis nga bi maam Cheikh bi ñu exilé maam Cheikh Anta, taxawaay bu rafet bi ci sëñ Babacar Sy taxaw, sëñ Bay Si. Loolu histoire nettali na ko, nettaliwaat ko. Gis nga keroog bi El Hadj Malick nelawee, 20 saakuy ceeb la jënd jox leen, 20 nag la dàq yët leen, 20 saakuy ceeb la jënd jox leen.
Te li muy def lépp ci ndigalul sëñ Tuubaa rek.
Lépp ci ndigalul sëñ Tuubaa.
Représenté sëñ Tuubaa.
Ne leen li wàcc laahi war rasuuli laa ko def, xaw ma nangam ak nangam na ko way wa àggalee. Loolu gis nga ne kon kii xam na ne ñii ay jullit lañ. Yàlla jox na ko ca dañu wax ne ku yàlla jox lu la ëpp da laa séddale loo.
Dëgg la.
Ku yàlla jox lu la ëpp da laa séddale loo. Kon moom doon na sàkk lu lew, waaye bi mu amee lu lew ba noppi xam na ne moom ñii ñoo ko war a bokk. Mu ànd ko ñoom di leen ko séddale wa ci leey. Kon alalam doon na ko sàkku ci sàkkuin wu lew, waaye bi mu ko amee ba noppi nag jeexal na ko ci jeexalu lew. Ci loolu li ciy misaal tuuti, maam Thierno bi ñu yóbboo sëñ Touba, bi sëñ Touba ñëwee Touba, maam Cheikh Anta ñëw siyaare si, mu wër ko ne sëñ Touba ngi nii tëdd.
Ba mu jógee dana ah seex da doon sàmm waaye jofal na. Fi mu toll temb de lu waay bëggati ci man man nga ko am. Dama doon sàmm waaye jofal naa. Daa di wax na li des ci sama alal danaa ko dajale lépp demale ko sëñ Touba ci yéeneem ju sell ja muy dem Makkatal Mukarrama. Daa di dajale mbooleem fu mu mas a am ab titre foncier da ko hypothéqué ci banque bi. Ku ko doon sàmmal mu ne ko jaay ko yéen ma. Lañ doon bay mun a dajale leen ko. Ban ko dajalee lépp ba mu ajee ba ñëw ajeem gu siiw ga ba mu dikkee lañ ko exilé yóbbu ko Ségou.
Ségou.
Bi mu dee siwaatee mënut a jënd kilo suukar, lépp jeex na ci yoonu Yàlla.
Nga xam ne lépp da ko def ci yoonu Yàlla. Loolu nag mooy kii sàkku lu leew, bu demee ba am ko mu jël ko defaat ko ci yoonu Yàlla. Ndax jullit bi loolu la Sëñ Tuubaa daan wax: kasbul halal, talabul halal, iltimasul halal. Nga xam ñett lépp rek mu ngi dellu ci duñu wax liggéey kese, ndax xeetu liggéey bu nekk mënees na koo liggéey. Waaye dafa am liggéey bu daganul ab jullit sañu ko liggéey. Moo tax ni Sëñ Tuubaa daan jàngale day wax fàggulu lew. Sëñ Fallou, xam naa li des ci waxtu yu bariwul. Dañuy ñëw rek ci màggal gi. Màggalu Daaru Salaam mooy ñibbisi Sëriñ Tuubaa jógee ci tukkeem bu rëy ba. Kon ñu ñëw rek ci taarixu màggal gi ak màggal gi ci boppam.
Waaw, jërëjëf maam Thierno, jërëjëf itam mbokki auditeurs yi. Màggalu Daaru Salaam, damay wax ne tey jii bu ñu amee jàmm ba mën a toog ci jumaa ji julli waxtu yu juróom, mën a am jàmm ba mën a taal daaray alxuraan di ci jàngale ca kenn bundu xataaluñu, war nañ koo sant Serigne Touba, waaye war nañ cee sant maam Cheikh Anta. Bis bii nga xam ne moom la Sëñ Touba ñibbisi, bu ñëwutoon, wallaahi jàkka amagul indépendance su mën a noddu tisbaar ak takkusaan, daara amagul jàmmi wala toogu mën a jàngale alxuraan. Ndax mënuñu sun maam yi fi nekkoon, gënuñu leen a gëm Yàlla, ëpp ñu leen ay moyens, ca doxoon nañ seen digganteeg loolu. Kenn rek a dox loolu ba réew mépp am jàmm mooy Serigne Touba. Te it bi ko tubaab bi jële fii di ko yóbbu, ku dut moom, du Yàlla mi ko bind, du yonente bi tax mu bind ko, xamoo woon ne Sëñ Touba dana delsi.
Dëgg la.
Ay bokkam nag gëmoon nañ ne dina delsi, waaye xamuñu woon ne dana delsi.
Waaw, gëmoon nañ ko waaye xamuñu ko.
Waaw, waaye mennum Sëñ Touba la ko wóoroon ne moom dana delsi, nii mu ñibbee, nii mu demee danañu delsi. Leeroon na ko naññi, leeroon na Yàlla mi ko bind, leer yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi tax mu bind ko. Tubaab bi nag musta jëm ku musta jël dem yóbbu ku delsi. Ku mës a yóbbu rek, boo delsee ci butéel lañ la def, dañ laa lakk def la ci butéel, bind ci saw tur. Waaye delsiwaat sañcub dëkk ami doom wooteeg màggal, Sëñ Tuubaa rek ko mas a defaat.
Dëgg la.
Bis boobu mu ñëw na nga xam ne ci la drapeau bi l'islam di flotter ci jàkka yi, ca duutu duutu dakk ba àddunay tukki. Damay wax ne képp ku baatub laa ilaha illallah di tànqal, wala wasife yi ci jumaa yi di la tànqal, wala nodd yi di la tànqal, wala daaray alquran di la tànqal, sakkal say nopp ta faatu, duutu dakk, ndax drapeau bi taxaw na te duutu daanu. Sëñ Tuubaa samp na ko. Bis boobu nag nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi. Histoire dafay nettali, xam nga 20 fan ci aw kori la. Sëñ Tuubaa dafa ñibbisi ci weeru décembre, le 11 novembre la Sëñ Tuubaa ñibbisi. 11 novembre la Sëñ Tuubaa ñibbisi. Mais bi mu ñëwee dafa jaar géej, dafa jaar Ndar, fa la dugge woon, fa la jaar yi dafi décharge. Bi mu ànd ak maam Thierno mu dem Ndar, mu def décharge. Bi mu jógee Ndar ak fan yam def Ndar la jaar Njeng Jaw. Ba mu jógee Njeng Jaw la jëm si Sanosi. Sanosi moom def na fa weer. Kon 15 ya dese woon, 18 ya ko dese woon ca weer wee wala juróom-ñeent, ak weer wi mu def Sanosi ak lim jaar ci yoon wi. Ba mu fi jógee mu jaar Màkka boobu. Bi mu fi jógee ñëw na Mbàkke Kajoor. Bi mu fi ñëwee jógee ñëw na Ñaxal Caafura. Ñaxal Caafura def na fa ay fan, ñëw na sa kër maam.
Kokki Guy.
Kokki Guy. Ah, foofu fépp jaar na fa. Bi muy ñëw Daaru Salaam janvier 1903. Fekk na décembre jeex. Ci début 1900 janvier 1903 la ñëw Daaru Salaam. Ci 20 fan ci aw kor yi. Bi muy ñëw, bi mu ñëwee ba bay jub dëkk bu ñuy wax Yaxi Ñay, ci boori Daaru Xadim, am na déeg bu mag bu fa ne. Fa la wëggee ay fasam ak ñi mu àndaloon. Daal di wax ci ndaw yi mu àndaloon kenn na ko sampal saw xel nga dawal saw fas. Jiitu ji wax borom gaawaan na ko maa ngi ñëw. Ci lañ xamee ne Daaru Salaam la jëm. Waaye dañ daan ànd ak moom di dox rek. Kooku rëtëbal aw fasam. Bi muy agsi Daaru Salaam nee na daa fekk fajar si di xar. Ubbeeguñ bunt yi waaye fajar a ngi jot. Nee na gisut benn bunt bu ubbeeku, gisutub làmp. Mu wàcc fas wi rek dar ñaari noppam. Daal ne Seex Anta, Sëñ Tuubaa ngi ñëw. Nee na bi ma waxee loolu laa dégg bunt yi tell tell tell. Nee na mu taxaw ci escalier yi, fam ñaari loxo yi boot ko ci ginnaaw ba mu yàgg mu aj ko ci kaw, ne ku wax loolu damay naa ko naaru góor.
Nee na ma soog a daw agsi ci moom.
Annoncé ko ñëw ak Sëñ Tuubaa.
Baat boobu. Ne ko ki ko wax de may naa ko naaru góor. Nee na ma daw ñëw ci wetam. Mu ne ma anamu, ma ne ko mi ngi topp sama ginnaaw. Nee na ci laa gis mu sëgg dey nit, mu samp aw xelam. Ni suuti ñeneen samp seenu xel ñuy mbooloo ñu wuti Mbàkke. Nee na bañ demee ba mu yàgg ñu ñëw, kenn ku ne yoon ab piis. Bañ dikkee ma gis ñu commencé di tàllal piis yi di ko takk ci sàkket yi. Moo tax sëñ Moussa Ka naan ay piis la woo de taax ma Bamba wàccoon, biir ak biteeg mat la ya buur ya sàkkoon. Ay mbàjji leen ak derinaar lay boole, toogi foto ki ngegenaay lay déele. Baraade buñ doore wurus baa xaalis ak kaasi weer lay naane, loolu laa gis. Nee na nis tuuti rek ñu seen pënd bi. Sëñ Tuubaa di ñëw. Àndoon na ak lu ma jege fanweeri fas ak nangam. Nee na bi ñu agsee sëñ Tuubaa ne cëpp. Maam Seex Anta gàttandu ko, fóon ko ci ndijoor, fóon ko ci càmmoñ. Mu ne ko Seex, dem nañ ba ñëw. La ma la waxoon a ngi nii. Loolu nag leerut, waaye dem nañ ba ñëw, waaye la ma la waxoon a ngi nii. Daal di ànd ak moom mu dugal ko ci biir. Ngan googu mooy màggalu Daaru Salaam. Waaye xam nga loolu day 20 fan ci aw kor yi. Li tax mu andi ci digg wi. Sëñ Tuubaa daa def weer Daaru Salaam, weer. Loolu pour ñuy gëstu ñu gën cee bàyyiwaat xel. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Daaru Salaam, Daaru Alimul Xabir jox na ko sëñ Daam Abdourahman Lo. Te sëñ caatagut kërug Daaru Salaam gi fi ne. Ndax kërug Daaru Salaam ginnaaw bu mu jógee ci yéen la ko defaraat. Bi muy bëgg a dem ci yéen la ko defaraat. Daaru Marnaan jox na ko maam Thierno ba noppi, Daaru Marnaan daa lakk.
Kër ga dafa lakk.
Daa lakk. Touba sun borom nee na ko bu fi tegaat sab tànk. Sëñ Touba amul geneen kër gu mën a dem, Daaru Salaam rek la am. Te fekk joxoon na maam Thierno ndigal na ko demal def tabaxatal ma kër ga. Bâtiment yooyu su ma ko sama gëstu mayee danaa la wan plan ba. Alaaji Mun Njaay Jóob da koo desee ne bind ko, rëdd ko nii ci xalima ak daa. Ñaari néeg yi nga ko def defarloo, yaatuwaay ba ak guddaay ba. Émission bee ko dul laaj, waaye am naa plan ba. Ñaari bâtiment yooyu la maam Thierno doon defar. Bi muy noppi la ko lay sant Cheikh Ibra pour mu dem jëndi ay lal. Waaye laata bâtiment yi noppi, sëñ Tuubaa ñëw na. Bu ñëwee nag ci bâtiment yi noppeegut, day toog Daaru Salaam ba bâtiment yi noppi. Looloo tax mu def Daaru Salaam weer. Bi bâtiment yi noppee ba maam Cheikh Ibra Fall jëndi lal ya ba andi ko, ci la sëñ Tuubaa soo ko jóg ñëw Daaru Marnaan. Weer woowu mu def Daaru Salaam nag, ba mu fay jógee daa dëppoog 19 fan ci weeru diggiw Tabaski, mooy bis bi ñuy màggal. Bis ba fa sëñ Tuubaa jógee seet si liggéey bi Daaru Marnaan, dellusiwaat day 15 fan ci weeru digg wi. Bis boobu la ñu tàmbali njàng mi. Bi yàlla dogalee nag sëñ Gaawaan di ko taarix loo nag sëñ Daam Abdourahman Lo ak sëñ Mbàkke Buso, ci la jaawale jóge gi mu jóge Daaru Salaam ñëw Daaru Marnaan, Daaru Alimul Xabir. Lañ jaawale ak ñi jóge gi mu jóge ci géej gi. Sëñ Daam jàpp bis bu mujj bee moom. Sëñ Mbàkke soog a wax bis bii. Sëñ Tuubaa daal ne, sëñ Gaawaan daal di wax ne sëñ Daama mag de. Te sëñ Tuubaa bis boo ko woo mu wuyu la ci. Te ñaari bis yëpp dagan na. Kon nañ fekk sëñ Daam ci ay waxam.
Dëgg la.
Loolu mooy sababu Magalu Daaru Salaam. Loolee nag bi ko sëñ Gaawaan di santaane 1939 la. Fekk booba am lu xew Tuubaa, mbooloo mi daw jëm si ci. Mu wax sëñ Modou Mamoun na ko ñaa lu ñuy daw, waxiinu ndar ndar la daan wax. Ñaa lu ñuy daw? Mu ne ko ah Mbàkke, ñee de dañuy dem Touba. Mu ne ko yow mii de yaa am bis bu jar woote te woote woo ko. Mu ne ko bis ban? Mu ne ko bis bi sëñ Touba liggéeyee woon ba ñibbisi, yennee ko sëriñ Thiam bu doon ba ci Daaru Salaam te yéen wootu ko jëm fenn, bis boobee moo jar a woote. Mu ne ko boobu de buñ ma ko digalee danaa ko def. Sëñ Modou Mamoun na ko wax de. Mu ne ko waxuma ma digal la ko, waaye dama lay dimbale doole ci. Mu ne ko nuñ koy defee? Mu ne ko déet nag, yow mi ma ko sant demal seet rek, lu mën a xew daal da nga dem waxtaan ci ak sa maam Mbàkke Buso, sa baay Mbàkke Buso. Sëñ Modou Mamoun ñëw waxtaan ci sëñ Mbàkke Buso. Mu ne ko sëñ Tuubaa de ku koy defal bis alxuraan a ci war a doon jiitu.
Dëgg la.
Nañ ko jàngal limub at yi mu am. 70 kaamil ak juróom. Njàng moomu sëñ Mbàkke Buso ko dirigé. 70 kaamil ak juróom. Sëñ Modou Mamoun soo ko ñëw nag bind ay bataaxel yónnee benn sëriñ Birahim Mbay. Baay Birahim Mbay.
Longoor.
Déedéet, Baay Birahim Mbay Ndakaaru la dëkkoon. Moo doon jëwriñi Baay Matar Joxaane. Baay Mor Ndiaye Jum. Moo doon jëwriñi Baay Matar Joxaane. Moo doon jëwriñi Baay Aliou Ndiaye Mbaam Mbenda. Moo doon jëwriñi Baay Maseer Ñang. Moo doon jëwriñi sëñ Alaaji Mbàkki Jóob, Alaaji Mbàkki Jóob lalu wurus. Ak ñooñu nekkoon Ndakaaru, Alaaji Birahim Mbay mii moo nekkoon seen jëwriñ. Ca moom la sëñ Modou Mamoun yónnee. Bind beneen leetar yónnee ko sëñ Mor Aana Soxna ca Kawlax. Soog a bind leetar nag yónnee ko Alaaji Ibrahima Dia, Alaaji Mor Fati Touré, Alaaji Mun Njaay Jóob, seex sépp ñu bind leen ay leetar. Ñu ne sëñ Modou Mamoun nee na 15 fan ci diggu Tabaski ñëpp nañ ñëw Daaru Salaam. Bi ñu ñëwee ñu tàmbali jàng alxuraan bi.
Fukki fan ak juróom-ñeent di bisub yeewiku ba. Bis xaalis boobu ñu njëkk a dajale, 70 kaamil lañ fa jàng. Ku ñëw jox sëñ Gaawaan ab enveloppe, daan la demal jox ko Moodu Maamun, moo woote di man wootewu ma. Ñu ñëw jox sëñ Moodu Maamun. Bi màggal gi jeexee, ñu jàng 70 kaamil ak juróom. Sëñ Moodu Maamun yëkkati 1000 ci xaalis jamono jooju, teg ko ci loxol sëñ Mbàkke Buso, na ko nañ ko séddale jànkati alxuraan yi. 1939, 40 lañ ko war a woote waat. Ca mujj 40 ci la sëñ Gaawaan génn àdduna. Kon fekkee na ko benn yoon. Dafa woon ne bu ma fi màggal gi fekkaatee sax, dama koy indiwaat ci bisu bis bee. Waaye fekkaate ko fi. Sëñ Modou Mamoun ne ginnaaw dafa waxoon ne bu ma fekkaatee te fekkaate ko fi, nañ wéyal bis boobu. Bis boobu nag mooy màggalu Daaru Salaam. Muy bis bi sëñ Touba liggéeyale woon Yàlla ba ñibbisiwaat Daaru Salaam. Muy bis bi mag ci am ndaje ci yoonu murit, moo mag ci am ndaje. Màggalu Touba mooy bis bi mag ci yoon wi. Waaye mag ci am ndaje ci yoonu murit, sëñ Touba toog ak njabootam toog, ay taalibeem toog, lépp di jàmm, ñuy def ay bernde, màggalu Daaru Salaam ci jiitu. Moo tax màggalu Daaru Salaam di màggalu bernde. Fukki nag ak ñaar ak gëléem guy bëmb la Siidi Anta ren di jox ko Bamba ba muy ay bis seex na tey ma ren di nit kuy taxaw jox tani ndax ñu màndi.
Ñu ngi waajal njàngum alxuraan bi.
Waaw, comme kon ni ngi koy waajalee nag ci ni ko sëñ Abo Mouhamed di santaane. Wax ne moom li mu fekkoon ay magam di ko def rek, moom la fas yéene wéyal. Nee na amut bëggug boppam, amut lum sos. Lum sof rek di dox la. Daa fekkoon waajuram daan ko def di ko ànd ak ay bokkam. Ay magam daan ko def di ko ànd ak seeni baay. Ba mu ñëw di ko ànd ak ay bokkam di ko def. Loolu mooy fukki fan ak juróom ñu tàmbali njàngum alxuraan mi, fukki fan yaak juróom-ñeent di bisu bernde ba. Nga xam ne du ko dencal dara, lu mu am ñëw ci la ko yemale. Kon daal mooy màggal goo xam ne ci la lislaam amee ndam, ci la yoonu murit taxawee, ci la nit ku ñuul moome boppam. Ci la mbooloo njëkk a daje ginnaaw bu sëñ Tuubaa ganee àdduna ba Yàlla teg ko ay nattum ba mu dem ci géej gi ba ñibbi siwaat ba janvier 1903, mooy bis bi mu njëkk a toog ak njabootam wër ko, sëñ Fallou bindub kaamil, sëñ Modou Moustapha bindub kaamil, sëñ Bassirou mokkal alxuraan, sëñ doomi seex yi wër ko, mu wóor ko ne lam defaroon a ngi nii, jàmm am, ñuy rey ay nag di bernde. Daaru Salaam la jëkk a amee. Ñu ngi leen
Jërëjëf Serigne Fallou Galass Sylla, xam naa ne waxtaan wi am na solo lool, te itam andi na ci lu baree bari loo xam ni ku ko teewlu ku nekk yaakaar naa ne jariñu nga ci, ndax maam Cheikh Anta moo demee noonu ak dundam, dund gu am njariñ la, dund la goo xam ni mënees na coo roye lu bari ci jullit bu am taxawaay bu am bu mat sëkk, murit boo xam ne bu gëm ab sëriñam la, waaye murit bu am taxawaay bi mu war a am ci liggéeyal ab sëriñam, fàggu lu leew ba am ko, joxe ko foo xam ni fu dagan la. Loolu moo doonoon taxawaayu maam Cheikh Anta. Ndimbal yim daa dimbalee xàmmeewu ci ku sori ak ku jege, xàmmeewu ci ab xarit ak ub noon, xàmmeewu ci ab soppe mbaa ab noon, na ko sëñ Mbàkke Buso tagge woon rek. Waaw, ni kawam mel noonu la biiram mel. Ab joxekat la woon boo xam ne da daan joxe ndeyjoor ak càmmoñ. Lépp lu mu am rek ko ci yoonu Yàlla, jeexal na ko ci liggéeyale ko Serigne Touba. Fu mu mas a nekk Serigne Touba la fa représenté. Kon ni ko sëñ Fallou waxee, màggal gaa ngi noonu war a nekk le 19 juin incha allahu taala. Ñi ngi dugg ci tàmbali njàngum alxuraan mi, ànd koog mboolem kilifa yëpp, di ñaan suñu borom yàggale ñu ci ak jàmm. Ñoo ngi gërëm ak sant Serigne Mbacke Mbegere ci taxawaay bi, di gërëm mboolem waa Alxadimiya, di gërëm yi ñu doon bàyyi xel ñëpp, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex te defal ñu ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.